Yonent ak nu ko mënti tuddee, nu ko nit mënti tuddee. Exemple, léeg-léeg nga dégg ñuy jéem a wax ne non, kii wootewul yonent, waaye dafa ne moom moo dellu siwaat. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu ne day dellu siwaat. Bu fekkoon ne day dellu siwaat, alxuraan dinañu ko wax wala xadis wax ñu ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu woon loolu. Te li gën a sax ci nga xamante ni ci texte alxuraan yi mooy que ne ku dee ci barzaq ngay tëdd, barzaq ngay tëdd. Yàlla subhanahu wa taala mi ñu koy wax, nit ñi nga xamante ne dañ nekkoon ci sàggante ba nekk ci lalu sukuraat di bëgg génn àdduna, lan la ñuy wax? Xatta ida xadara ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni. Gisoo ñi nga xamante dañoo sàgganoon, dañuy dem ba xam nga nit ki bu tollee ci lalu sukuraat xam na ne moom day wuy ji boroomam. Yàlla mi ngi koy wax ci sooratu xiyaama. Kooku moom nit ñi ñoo fa nekk di sonn rek, mais moom xam na ne ila rabbika yawma idinil masaq, xam na ne ci boroomam la jëm. Léegi nag nee na nit ki bu tollee foofu noonu lan lay wax? Yow sama borom, delloowaat ma àdduna ngir ma jëf-jëf ju baax, la'alli a'malu saalihan fi ma tarak. Yàlla lu mu koy wax? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaq. Gisoo, wa min waraihim barzaq. Kon nit koo xamante ni génn na àdduna rek, yaa nga barzaq tëdd. Lu dul koo xamante ni nag texte alxuraan moom moo ñëw nañu kii dellu si waat na. Comme lu mel ni yonent Yàlla Isa alayhi salaam, moom dafa Yàlla daf ko mayoon pouvoir pour muy dekkil ku dee. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi iznillah. Kooku dañ koy gëm ndax xibaar la boo xamante ni Yàlla moom moo ñu ko xibaare. Naka noonu tamit lu mel ni Masiix Dajjal, mujjanteelu jamono, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne am na pouvoir di dekkil ku dee. Pour lan? Nit ñi gëm ko. Kooku tamit dañ koy gëm. Waaye keneen koo xamante ni yonent bi waxuñu ko, Yàlla waxuñu ko, dañuy gëm ne yow boo dee yaa nga barzaq. Waruñoo gëm leneen parce que loolu mbiru kumpa la. Te kumpa lan lañ ciy dëggal mooy lu ñu Yàlla wax wala lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom ci jëm boppam xamul kumpa lu dul la ko Yàlla xamal. Loolu la ñu Yàlla wax. Kon ci gàttal, Muhammad Rasulullah bëri na loo xamante ne yoreel nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka noonu di ko roy lépp jëf joo xamante ne xam nga ne moom moo ko defoon te mu nekk loo xam ne jaamu Yàlla la, da nga ko ci war a roy, da nga ko ci war a roy. Bul ne rek lii sunna la, ndax wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na danger la. Mu ne wa may yusaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na moytandiku koo xamante ne day wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbugal dal ko. Kon ñu jéem a góorgóorluwaat ci laa ilaha illallah ak Muhammad rasulullah. Gën naa yaatu nii, waaye xam naa gàtt xam-xam la. Ñu ngi jégalu baax. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Wax.